ليلة مولد النبي، ليلة محو الريبي، ليلة ما تعبي وترثي تاثمي.
Waaw, kon ba tey ñu ngi fii ci commission sociale, taxaw ak Baye Sidi Mokhtar Touré mi nga xam ne moo jutee sous commission santé. Kon Baye Sidi, dañoo bëggoon a xam yéen waa sous commission santé nan ngeen taxawalee bés bii nga xamante ni moom la Cheikh Moustapha Mouhamed woote ci subaak léegi, yan taxawaay ngeen fi amoon?
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Waa presse communication Ahibahil Khadim Nusrat Dina Xawim, ñi ngi leen di nuyu baax, sëñ Abdoulaye ak ñi nga àndal ñëpp, soxna si ñu ngi leen di ziar, di xam ni commission santé bi moom benn commission la bu nekk ci commission sociale, ñu koy taxawu at yëpp. Vraiment saa buñ ci jëm see ci gàmmo ak lu mel ni màggal, danañu daje ci réunion, ay réunion technique yoo xamante ni lépp lu jëm ci wàllu santé dañ koy wax. Vraiment buñ jógee taxaw ca. Kon ñoo ngi sant bu baax Serigne Moustapha Mbacké mi nga Mohamed mi nga xam ni lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram daf koo yitteel, ak mboolem soxna Maam Boussa ak Serigne Baara Mouhamadou Lamine administrateur bi nga xam ni mooy sunu administrateur, ak sëñ Kamar Dia, ñoom ñi ngi ko àndal ñëpp nag. Vraiment ñu ngi leen di sant bu baax, di sant docteurs yi nag bu baax a baax, surtout soxna si madame Mbacké nekk ci district sanitaire bu Mbacké, jàpp na ci bu baax a baax, yabal fi ay éléments aussi ñëw taxaw ci wàllu wér-gu-yaramu ñi fi ne, di waa Croix Rouge ak yeneen docteurs yoo xam ne ay bonne volonté lañ, yoo xam ne ñëw nañ jàppale ñu baax a baax ci li nga xam ne moom lañ yëngu di wàllu santé bi. Kon sëñ Abdoulaye, loolu mooy li nga xam ni mooy sunu tàmbali. Am nañu daal médicament yu doy sëkk di faj gratuitement ñi fi ñëw, te it loolu moom yaakaar naa ni nekkul daal, c'est pas une première, mais toujours daal loolu moom ànd naag Ahibahil Khadim Nusratil Xawim, waaw, suñu liggéey. Waaw, ànd ko nag vraiment ak équipe boo xam ne aussi macha Allah, di Serigne Malick Diop, di Cheikh Malick, ànd ko ak sëñ Abdou Say Dieng, ànd ko ak sëñ Basirou Niang ak d'autres éléments yi nga xam ne ñu ngi ñuy jàppale nag. Te waaw, kon loolu daal mooy li nga xam ne moom laa ci mënoon sànni, wax leen ko. En tout cas it gis nañ ni aussi maladie yi nga xam ni moom lañ fi gën di séentu it ren it Yàlla da cee def tawféex ba daal wax dëgg Yàlla daal tabaarakalla, sant daal, gërëm. Waaw, Yàlla na jëm kanam. Waaw, jërëjëf Diagne, macha Allah, sant nañ baax. Ñu ngi sant bu baax commission santé bi, commission communication bi nga xam ni vraiment ca suba ba tey dara du seen yitte lu dul rek vulgariser. Kon nag vulgariser ngeen, Yàlla nañ suñu borom fay ci ba kàttanu sëriñ bi, yàggal fi sëriñ bi nag Cheikh Moustapha Mohamed, yàggu ànd ak wér ba lim yéene ci diine l'islam, yéene ko ci yoonu murit, yéene ko ci mboolem taxawaayam ci lu soxal doomu aadama, Yàlla fay ko barke Seexul Xadiim.
ليلة مولد النبي، ليلة محو الريبي، ليلة ما تعبي وترثي تاثمي.